Sëñ Fall Bousso Assane, xam naa ci yow la ñuy daal di ñëwaat rek ci buntu bi nga xam ne si yaa ngi ci woon di def constat, maanaam fi nga xam ne foofu la jamono tollu tey. Nga xam ne bu njëkk xale bi digganteem ak ki nga xam ne moo koy jàngal, wegeel gi ci amoon, ragal gi ci amoon, bàyyi xel gum ko daan bàyyi xel, waaye roy gum ko daan roy. Loolu ñu dem ba nga xam ne jamono dafa mel ne mbir yi dafa dëpp, nga xam ne léegi ragalatu ko, faaleetu ko, dégg nga, dem ba di ko fexeel sax ak di wuti ngànnaay ak lu mel noonu di jëm ci moom. Mu mel ne kon dañoo bëgg a doyadal xam-xam, wala gone yi ñoo xamatul xam-xam lan la mën a jëriñ nit ki, wala fan la leen mën a yóbbu, wala ban représentation la am ci ñoom. Mel ne boobaa nag buñ ci tolloo, dafay aaja ñi nga xam ne te yow mii bokk nga ci ñi tasaare xam-xam, ñu xoolaat système bi nga xam ne moom la ñuy jàngale. Est-ce que jotul nag ñu xool système bi nga xam ne moom la ñuy jàngalee jamono ji ci Sénégal? Ndax système bi baax na, ndax dañ ko war a continuer ba léegi, wala dafa am lu ñu ci war a soppi, wala dañ ko war a fi jëlee carrément indiwaat beneen système? Lan nga jàpp ne mooy solution bi nga xam ne dana tax école sénégalaise, école bu Sénégal mën a tegewaat ci yoon, nit ñi mën a wóolu ko bu baax a baax, muy waajur yi, ndax ñoom it dañ ci am responsabilité bu rëy rëy rëy, mooy que ne sa doom boo ko amee, obligation la ci yow pour nga jàngal ko. Loolu kon yaakaar naa ñi nga xam ne seen waajur jàngalu leen woon, bi ñu màggee gis nañ léeg-léeg mere gi ñuy mere seen waajur ci wàllu googu. Mu mel na kon daal système bi war na koo xoolaat bu baax a baax a baax a baax, ba nga xam ne gone yi dañ mën a gisaat seen bopp ci système scolaire bi, maanaam ci njàng mi. Ñiy jàngale tamit des na leen mën a saytu bu baax ba li ñu bëgg mu dem ci gone yi man cee dem.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Modou Kébé. Ñoo ngi rafetlu bu baax kàddu yi fi jot a jaar. Te leer naa ñi xëy na tënk na jotaay bi ci fànn yu baree bari. Xëy na sëñ Gana ñëwoon na ci ne am na baat bu ko jaaxal, mooy li sëñ bi ne nañ dellu ci sëñ bi. Dellu ko ci sëñ bi jaaxal na ko. Waaye itam njëkkoon naa dégg ci discours boo xam sëñ Mountakha moo ko def, mu ne woon dégguñu sëñ bi, dunduñu sëñ bi. Loolu itam ba tey waxam la.
Dëgg la.
Loolu kon dafay tegtal ne kon dafa taxaw, dafa jot ñu def taxaw seetlu. Kon dellu sëñ mooy kii jàng, ki ñuy jàngal nañ dellu ci moom ci sëñ bi. Kii jàngale dellu sëñ bi, commerçant bi dellu sëñ bi, képp ku nekk fa nga nekk, barab ba nekk, nga dellu sëñ bi, xool la sëñ bi jàngale ca la ngay def, nga jëm koo jëfe noonu. Yar xale, sëñ bi dafa am lu mu ci jàngale. Xale bi ñuy yar, sëñ bi am lu mu ci jàngale ci moom. Moo def naa waxtaan ci ñaar tomb lañ ko tënkoon. Benn bi mooy li nga xam dafay ñëw ci xale bi, di ay avantage yu ñëw ci moom, ak li nga xam obligation la yoo xam ne dafa war xale bi, képp kuy jàng mu ñëw ci yow. Te loolu ci nekk sëñ bi daf cee wax, xëy na ñoo njëkkoon nañ dugg ci xaaj bu njëkk bi. Te ñu woon ci xaaju ñaareel bi. Dégg sëñ bi nag xëy na moo jafe. Dund ko door a ñëw, te buñ ko déggul duñ ko mën a dund. Mooy waral yu baree bari nag du mën a leer suñu bopp bu baax a baax. Waaye li nga wax noonu fi ne ci dégg sëñ bi ci la bokk, mooy ne sëñ bi bi mu ñëwee xëy na ñëw na ci biir waxtaan wi. Lim njëkk a def mooy soppi système. Ndax fekkoon na fi ay jàngukaay, fekkoon na fi programme bu ñuy jànge. Waaye bi mu ñëwee ne rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat ji, ñu leen sax ñu ne faqat ji bokku ci, waaye même bu ñu ko ci biitu tam dañ koy déggaale ci biir. Mooy yaral ñi ngay yor, yar leen ci positif bu kawe, waaye bu leen yar ci am njàng kese. Loolu mooy ne tey ci système bi ñuy def léegi, ñun dañoo gëm ne léegi njàng moo mënta gis, xale bi ci boppam mooy centre njàng mi. Lépp ci moom la war a des. Lépp ci moom la war a des. Moo tax kon avantage bu ci nekk ci moom la war a des, njariñ ci nekk ci moom la war a des. Xam-xam bi ci boppam sax ci xale bi la war a ballee. Mooy ne léegi métier jàngale kat dafa nekkatul métier koo xam da ngay ñëw di wax rek ni kii, waaye métier koo xam ne nii boo dee xalaat tamit dañ koy tuddee maïeutique. Maïeutique mooy koo xam ne nii lii kuy rewle li muy def, ki maanaam soxna si rewle tool diggante ki koy rewle la muy def. Xam nga da ngay ñëw da nga koy dimbale ngir xale bi génn, waaye mënoo jël place am ngir génn xale bi. Kii jàngal tam liñ sàkku ci mooy nga dimbali ko ngir xalaat yi ne ci moom mën génn, mën koo jariñoo. Loolu lañ soxla ci jamono ji ñu toll noonu. Système boobu nag xëy na moo ma xaw a manqué ci ñun. Ñun li ñu tàmb mooy dañuy sax, dañ lay jël rek nii la ñu ko joxe woon, ñu joxe la ko noonu. Bu ko defee loolu xale bi du ko mën a reesal ni mu ko war a reesal ci biiram. Moo tax xëy na kon sëñ bi gëm nañu ni bu ñëwaatoon jamono ñu toll ni li bi njëkk a def mooy xalaat système bi ñuy jàngale, programme bi ñu yàgg doon xoolaat. Man gëm naa ne nit ñi jàng di ñi jàngale joxewul li mu war a joxe. École publique yéen waxaale ko, école lay bi moom kenn nga xam ne joxeetu dara. Waaye même ñun yor école diine, li mu war a joxe joxewu. Ndax mooy li ñu junj fii léegi, kon jàng diine ba pare nga gis ko mel nu ko neex. Kooku kon mooy ne njàng mi ñun yor diine ji ko jàngale am na lu des. Te nag njàng mu mën di doon bu bàyyiwut jeexit, jeexit ja kon du taxut ñuy wax njàng. Jeexit ne mën naa nekk jeexit ju baax, mën naa nekk jeexit ju mel ni mu war a mel, waaye il faut que mu bàyyi jeexit. Kon bu ñu la jàngalee te ñu lay jàngal bàyyiwut ci yow jeexit, maanaam zalika mooy kon njàng ma dafa échec. Loolu nag moo feeñ ci système bi ñu yore nii. Feeñ na ci tam ci nit ñuy séddalikoo ba léegi. Léeg-léeg nga dégg ñaan njàngum diine ak njàngum àdduna. Sëñ bi def naa ne loolu jàngale wu ko.
Sëñ bi xam-xam la jàngale, xam-xam rek la wax, dem leen sàkku ji xam-xam. Xam-xam nag bu àdduna bi ngi ci biir, bu diine jàng ci biir, ñoom ñaar mu ñu tàqali ko tam nag. Léeg-léegi ñu xaw a ñàkk a dégg xam-xam bu am njëriñ. Xam-xam bu am njëriñ fi la xaqiiqa mooy lépp loo xam ne nit mën na ko jëriñoo, ndax boo demee ci Maxaaliqu Niiraan bind na ko fii, mi ngi wax maanaam wasaani nafu xalqi sil jalaal, mooy li tax ñu war a sax xam-xam mooy jëriñ nit ñi. Kon nag lépp loo xam mën naa jëriñ nit ñi, nañ fexe ba gëm ne ci xam-xam bu am njëriñ la bokk. Tey mënuñoo taxaw fii ne lamp yi ñuy leeral xam-xam bu amul njëriñ la, kenn mënu ko wax. Micro bi ma yor di ko wax, ñëpp di ko dégg, kenn mën tax xam-xam bu njëriñ la. Pourtant mu ne leen mën naa am sax aaya newu ci, hadis newu ci, waaye xam-xam bu am njëriñ la. Kon loolu il faut que ñu ko di ko bàyyi xel, mooy ne xam-xam bu am njëriñ tekkiwul rek ne hadis ba ay alxuraan, kenn werantu, loolu moo ci jiitu. Waaye nag xam-xam yi ci des tam il faut que ñu dellu si ko, dugalaat ko ci biir. Te loolu defe naa ne sëñ bi wane na ci aw yoon woo xam ne ni xëy na ba mu daawu ko jàngale théoriquement, waaye pratique ba ko daan jàngale. Moo tax bu ñu delloo ci warteef yi nga xam moo war kiy jàng, mën nañ ko ballu ci téere yi sëñ bi yu baree bari. Maxaaliqu Niiraan mën nañ ko fa tibbee, mën nañ ko tibbee ci xuqa, mën nañ ko tibbee ci Kun Kaatiman bi sëñ Fallou Galas doon wax. Kun Kaatiman, man gis naa ni ko sëñ Fallou Galas waxee, maanaam dafa nekk loo xam dañ koy jàngal ñëpp ñu di ko xam, ndax ni ñu war a régler njàng lépp mi ngi ci biir. Ci biir sëñ bi dana wax ne fa laa yu'taa liman yaxsha tawa, waaye nag xiifal ak nangu xiif dañoo bokkul. Ñu lay xiifal ak nga xiif dafa bokkul. Léeg-léeg am ñoo xam dañuy xiifal nit ñi, te xiifal boobu boo warul sëñ bi. Boo gis ñu naan la léegi yenn yi tumuraanke yam ci daara yi, loolu mën naa deñ, maanaam dañ lay tumuraanke loo ngir jàpp ne tumuraanke dafa bokk ci yar bi, te fekk na nit ki mën naa yaru te tumuraanke googu na ci moom. Loolu maanaam système yu baree bari gis nañ ko, nit ñi di ko dund te muy joxe lu baax a baax. Kon Kun Kaatiman boobu yaakaar naa bu ñu ci dellusi woon tënk ko, li ñu war a soxla woo ci système bi ñu war a gis ne moo war a joxe li ñu war a am solution, dina ci feeñ bu baax a baax. Mën naa comme sëñ Fallou ñëwoon na ci, du jar ma ci tudd bayit yu baree bari, waaye rek dinaa ci tudd benn bayit boo xam ne ni tey li gën a yàqu ci système bi ñu koy jàmbat moo ko yàq, te mooy li am ci biir daara yi. Wax nañ ko ay yoon yoon, xale yi léegi boo gisee yenn yi xew, dafa am yu bari yu dugg ci biir daara yi di soppi xale yi. Bokk na ci yooyu nag li ñuy wax maanaam jaxasoo bi, jaxasoo diggante maanaam góor ak jigéen. Loolu dafa bari loo xam ne nii moom moo am ci sunu daara yi, te bari li muy yàq ci njàng mi. Ndax xale yi bu ñuy jaxasoo, jaxasoo googu ñuy jaxasoo day dafa seen xel yu baree bari, te foofu la yëf yi tàmbalee. Xëy na du neex a leeral lool, waaye ni ko sëñ bi waxee naa el kawaaxi ba wal xawaane, loolu mooy ne koo gis njàngam yàqu, bari na koo gis njàngam yàqu, loo ko yàq mooy xam moroomam, diggam ak moroomam, xam moroomam. So bu dee maanaam ni ñu ko waxee daal, xam moroomam mooy yàq am njàngam, te loolu li ko indi mooy jaxasoo bi ci biir njàng mi. Kon defe naa ne système bi li jiitu mooy bu nu mën a fexe ba séparation boobu di am, bokk na ci li koy saafara. Bokk na ci li indi sikki-sikki itam mooy léegi li ñuy wax am ñool dafa commencé di dugg ci biir école yi, ñëpp xam ko tam. Xam nañ ne am na fi ay sachet yoo xam 20 lay jar, dañ koy defar di ko jaay xale yi détail, am ñoo lay ne ci biir xale yi dañ koy jël, day soppi seen xel. Te nit ki bu xelam xasee soppi ku lu mu mënta def amul. Bu yàggutoo njaay rek jàpp nañ fi ay nit yoo xam ne ni ay fowukaay lañ yor, comme pistolet wala xale yi ñuy foye, xale yu ndaw yi ñuy foye, dañoo def am ndox ci biir moo xam ne ni boo ko jëndee da ngay naan ndox mi, jël kii bi di ko foye. Ndekete ndox moomu dañoo def alcool, alcool moo ne ci biir. Loolu ñu xam ko, mu ne ci biir système bi. Loolu nag mooy jur xale yu baree bari léegi dañuy soppiku, soppi googu nag mooy indi yàqu-yàqu ci biir njàng mi. Kon yooyu yëpp nag bu ñu ko xoolee tënkaat ko, mooy delloo si li sëñ bi jàngale, mooy boole yar bi ak njàng mi. Te yar mooy jiitu jàng. Loolu tam xëy na duñ ci bàyyi xel ñu baree bari, yar mooy jiitu jàng. Nit ki dana dem ba am juróom-ñaar ñu door ko dalal jàng, waaye nit balaa judd lañ koy tàmbalee yar. Kon yar mi ngi tàmbalee nit ki balaa judd. Bu fekkoon te delloo si nañ loolu, xool nit ñi war a balaa sëy ba fasu, nu xool foofa, buñ noppee xale bi bu juddoo rek ñu jël ko. Ci misaal tey xam nga léegi mbir mi njëkkante la, ndax ñiy yàq ndaw ñi lañ soxla, ñiy defar tam ndaw ñi lañ soxla, moo tax njëkkante la. Léegi boo gisee tey ñoom xale bu amee ñaaraat rek ñu daal koy jël wutal ko ay barab yoo xam ne dañ leen fay saytu ba keroog ñuy mat a dugg école ñu dugal leen école. Loolu ñun kenn dañ cee war a jiitu. Te loolu sëñ bi defe naa jàngale na ko, mooy nit ki bu juddoo rek ñu récupéré ko, maanaam bu xamee xamee ñu récupéré ko, bu ko defee ba keroog ñuy dal jàng, diggante boobu ci la yar bi commencé. Bu ko defee njàng mi da koy fekk ci yar bi. Kon xëy na li manqué ci njàng mi dëgg-dëgg mooy yar boobu, ñëpp ñëw nañ ci, te yar boobu nag dafay jiitu njàng mi. Bu ko jiituwul, bu ko njàng mi fekk see, day tax xale bi fekk commencé naa xam la nga xamoon, njàng mi da koy yokk waaye du ko wàññi. Bu fekkee dañu lay dugaloon ci système boo xam ne nii yar boo xam ne nii yar bu baaxutoon, boo xam amee xam-xam yar boobu day gën a fës waaye du wàññi. Kon xëy na loolu yenn la ci yi nga xam ne ni buñ ci ñëwee yëpp mënees na cee tënk foofu. Kon daal ñetti xasida ngi yoo xam buñ ci delloo, ku ci dellu ku nekk Da nga mën a gis ne mën nga cee jël li war ki nga xam ne nii mooy jàng, obligation yi ne ci kawam. Bi njëkk maxaaliqu niiraan, bu fekkee xëy na du ko jar ñu ci ñëw ci bëy di, ndax ñu bare bari jaar nañ ci. Lu mel ne kon kaati man du jar ñu ci dellusiwaat, moom itam ñu bare bari ñëw nañ ci. Waaye ci nax ju tam ba tey sëñ bi bind na ci ay bayit yoo xam ne ni buñ ci waxoon benn rek, wala takun linnaasi sastima wala si hum fiihi min niza. Loolu tey ñiy jàng ñu baree bari bokk na ci leen di yàqal mooy occupation yu bari. Da ngay nekk élève ba pare, lépp lu xew ci àddina bi nga bëgg caa bokk, la ñuy xëccoo ci àddina bi nga bëgg caa bokk. Sëñ bi nag ne la loolu boo koy def njàng mi du sotti. Moo tax léegi école boo dem da nga fay fekk ay groupe, maanaam bu ma ko mënee wax, maanaam groupe bu nekk am nga fa ku la fa jëmmal ci école boobu. Kon activité yooyu di xew ci biir tey dugg ci biir école bi nag bari na lu mu yàq ci école ba tey. Kon yenn te ngi ñooy daal yoo xam ne ni yaakaar naa bu ñu ko gënee yaatal danañ gis ne kon sëñ bi dégg gi moom moo war. Dégg gi nag mooy mbind mi la ñuy jéem a xam, jéem koo ballalu. Ballalu dégg nag mooy nga mën a xam li ci diggante bind yi. Lu baree bari boo koy lii ci xaside yi, ci bindi sëñ bi, maanaam sëñ bi du ko wax directement, waaye da nga koy ballalu ci biir xaside yi. Ci misaal tey mu jël lu mel ni xasida Matlabul Fawzayni, léeg-léeg da ngay dégg ñun la sëñ bi wax na ko par dana am ay ñaan la. Ñaan li nga ci war a déggee mooy nit ki li nga bëgg moom moom ngay ñaan, li nga bëgg moom ngay ñaan. Kon nag jëmmal gi mooy tax loola maanaam te jëmmal gi nag ñun ñi nga xam ne nii ñoo koy dund ñun la war. Kon yooyu yëpp ay tegtal la yoo xam ne nii dafa laaj ñu gën a déggaan njàngum sëñ bi, gën koo nafaraat, gën koo génnewaat tam ci yenn dimension yi ñu ko teg rek, xam ne lu yaatu la, ñëpp ñëw nañ ci. Njàng mi lépp dafa ne ci biir.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag mu des nun koy jariñoo. Loolu nag contexte bu nekk dañuy xool lam laaj, nu xool la ca sëñ bi jàngale, nuñ ko ca mën a balloo, ñu jéem koo jël ngir jëfandikoo ko, bañ koo yemale rek ci ne moom fii la ko waxoon, fii rek la yem. Misaal ma jox léegi mooy xam-xam bu am njëriñ boobu. Il faut que ñu yaatal ko, suñu imam. Il faut que ñu yaatal ko, xam ne lépp lu ñuy soxla woon dañ ko war a jàng. Wax nañ ko bërki démb rek, tey fii ku fi dem hôpital di soxna da nga am lu la naqari. Ndax nit dañ la tiim koo xam ne nii bëggoo woon mu tiim la. Loolu xam nañ ko. Léeg-léegi kilifa nit dana ko tiim koo xam ne nii bëggutoon mu tiim.
Dëgg la, ci lu wér.
Léegi nag loolu ñun bu ñu amoon tey ñoo xam ne nii suñu nit la ñu formé leen, bu ñu la tiimee doo am la naqari. Tey suñu jàkka yi ñuy tabax, danañ tabax jàkk ba noppi nga xool jàkka ji am ci la naqari. Décoration yi ñu ciy def rek am na ci yoo xam ne ay croix la.
Ci lu wér.
Te doo ko seetlu. Loolu lépp ka koy, parce que ka koy def, maanaam culture bi mu yor du suñu culture. Moom daf ko jege architecte la boo xam ne ni fa mu jàngi architecture, mën naa am beneen façon architecture la ñu yor boo xam ne ni moom lañ ko jàngal, moo xam nga defee ne loolu rek la ñu war a décorer. Yow boo ko joxee ne ko décorer ma, noonu la lay décorer. Kon te dafa am fànn architecture islamique dafa am. Loolu bu ñu ko doon jàng am ñu ci formé, tey jumaa bu ñu koy tabax, lépp lu ne ci biir boo ñëwee doo ci am lenn looy jàmbat. Lépp loo gis loo xam ne da nga ci gis lépp looy dëppoo day dëppoo architecture boo xam ne nii islam daf koy nangu. Kon yooyu gis la boo xam ne gisin la boo xam ne nii dafa war a yaatu. Moo tax lépp ñuy sos muy ab jàngu, nan bàyyi xel yaatal googu, mënu cee ñàkk. Ba tey itam dellu sëñ bi ci la bokk mooy bu kenn ku nekk jàpp ne maanaam sëñ bi rek moo war a sos jàngu. Ku nekk ku ko Yàlla mën la, ku nekk war ngaa sos jàngu fa nga nekk. Ci misaal tey ñun ñoo ngi ci dëkk bii di Touba. Ku nekk xam na ne sëñ bi université bi macha Allah rëy na, mat na lépp. Waaye nag ku nekk xam na ne waa Touba mu ñu jàng ci université bi. Kon ku nekk koñ ba nga nekk warteef la, bu fekkee da ngaa dellu sëñ bi, mooy sëñ bi sos gi mu daan sos daara, kon warteef la ñu nekk ci koñ boobee ñoom bu ñu delloo sëñ mooy ne war na noo sos daara ci koñ. Te moo ne am na fi moyen yaa ngi fi, waaye moyen yooyu dañ ko du def foofu, ndax dañuy jàpp ne foofu yitteelu sëñ bi. Ba ma koy tëjee mooy léeg-léeg ñu ne la sëñ bi bi mu ñëwee dafa tas daara yi, ndax dafa gis ne xam-xam li mu bëgg xam-xam mënu ko. Loolu dem wax dëgg Yàlla ak ñàkk a dégg sëñ bi, ndax loolu bu ñu ko xoolee dëgg-dëgg histoire weddi na ko, xel nanguwu ko, taarix tam dëgg weddi na ko. Histoire, ndax ni ko histoire weddee mooy lan? Mooy ne mësuñoo gis maanaam ni ko histoire weddee mooy ne daara yi nga xam dafa sos ci yoonu murid, boo xoolee ma Daaru Alimul Xabir, wala nga jël daara yi sëñ Mbàkke Buso, nga jël daara Maam Cerno, yooyu yëpp mi ngi sos gannaaw déclaration Mbàkke Kajoor. Bu fekkoon ne kon sëñ bi dafa tas daara yi, kon mënta tas daara yi pare daara yooyu di sos, te daara yooyu ku nekk xam na ne ci ndigal sëñ bi la taxaw. Kon benn ngi noonu. Bi ci des mooy li sëñ bi imaam wax léegi, li sëñ bi li wax ci xam-xam lépp ak ku dox seen diggante xam-xam. Sëñ bi mënta wax loolu ba noppi wëlbati ko di gàllankoor kuy jàng. Loolu tam kon loolu déggin la ci kii bi. Beneen bi koy wet dem mooy ne ñi sëñ bi yar gisuñ ci kenn koo xam ne nii ku jàngutoon la. Analphabète amu ci. Ku ci nekk da ngaa jàngoon ba dañu réer, ba dañu réer door a ñëw. Am nag loo soxla loo xam ne nii mënuloo ko sa bopp, sëñ bee ko mën, nga door a ñëw sëñ bi.
Dëgg la.
Kon ku nekk ñoom da ngaa indaale dañu réer door a ñëw sëñ bi, sëñ bi am lu mu def ci yow, muy loo xam ne nii mënoo ko defal sa bopp.
Dëgg la.
Yooyu yenn la ci yi nga xam ne kon dégg njàngum sëñ bi moo xaw a jafe. Xëy na loolu nag liggéey la boo xam ne nii lu ñuy ballu lay doon, donte nag ñëpp mën na cee bañ a dëppoo, waaye mën na cee bañ a dëppoo, waaye daal noonu lañ ko dégg ñun. Maa ngi jégalu, wasalaam.
D'accord, baax na, jërëjëf, jërëjëf sëñ Fallou Bousso Assane, ñu ngi koy santaat bu baax a baax, sëñ Lamine.